Yow leen ak jàmm. Kaffrine la ñuy door yi xibaar yi. Ab l'accident daal di fay am ba ñeenti bakkan daal di fay rot, blessé yu bari am na ca. Ab mbëkkante la rek, mbëkkante boobu mu nga am ci yoonu Kaffrine ba nag nañu dox na ci diggante ab 4x4 ak benn oto yu ñu naan Cheikhou Chérif. Ñi nga xamante ne si ni nag ñoo ca ñàkk seenu bakkan mat nañu ñeenti doomi aadama, ndax choc ba nag métti ga mu métti ak rek mbëkkante ba violent ba nga xamante ne sànn na ko violent. Blessure yi nag it bari na lool ca ña nga xamante ne si ñoo ci am ay gaañu gaañu. Jël nañu leen nag daal di leen di l'évacuer ca l'hôpital ginnaaw ba gendarmerie ñëwee, sapeur ñëw, ñu daal di def la nga xamante ne si mooy ay constat d'usage, def ay opération de secours. Ne nañ nag daañu ci ñëwaat buñ ci amee lu gën a leer ci tiis ak nakar boobee nga xamante ne si am na ci yoonu Kaffrine bi. Lu ci amaat rek daañu ci ñëw. Ab Cheikhou Chérif moo daal di mbëkkante ak benn 4x4 ba ji jële rek daal di ca yamati accident bi lee miti loolu nag mu nga mbokk yi. Ba tey cay xibaar, musiba it am na ca Pikine. Ab benn femme bu am 58 at moo daal di ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu xawee ko ci kaw l'étage bu mu doon xuloog ak faram, daal di daanu ci suuf, ca la ñàkkee bakkanam. Dëkkandoo yi sax nag ñoo daal di woo police wàllu, ne leen nag ñëw leen, am na benn femme bu doon yuuxu fi yuuxu yu métti métti ginnaaw coow la. Waaja nag weddi la def ba mu set ne coowawul ak femme bi, moom amul benn rapport ak li nga xamante ne si moo dal femme bi. Naam dañuy génn ñoom ñaar, relation amoureuse la ñu daal di sekk, ñëw na après dem na waaye gisaatu ko, kon xëy na bi muy génn la daanu. Waaye loolee daal mu mel ne nag convaincre lu benn yoon ñi nga xamante ne si ni rek ñooy takk der yi, ndax takk der yi ba ñu ñëwee fekk nañ femme bi nekk ci biir kër gi fa mu daanoo, xaawee ko, ñu fekk téléphone bu yàqu ci wetam, deret ja sang ko, mu am ay blessures yu métti métti. Naam elle était consciente, maanaam mu ngi doon xool mais mënul woon a wax benn yoon wala mu tontu benn yoon ci li nga xamante ne si rek ñu ngi ko doon laaj ci wàllum ay question: ana lan moo la def lii, ana lan moo la daaneel ak yu ni mel, dañu laa bu ma xam déet. Mënu ko woon a tontu, ba tax na nag dañu jël li nga xamante ne si mooy femme bi doon ko rawle ca l'hôpital. Bi ñu ko yóbbu l'hôpital ba xëy ci la faf daal di faatu, ñàkk bakkanam. Procureur nag nee nañu autopsie femme bi daal di xool ndax am na ay lésion ci yaram bam déet. Lu autopsie ba génne rek bu ko defee muy noonu. Dëkkandoo ya nag ñoo leen daal di woo ka nga xamante ne si nag mooy farwa ca deuxième étage ba la dëkk. Ñi woote ñu ngi dëkk ci premier étage. Ndaw si nag dafa daal di xawee ko ci deuxième étage ba, daal di daanu ci rez-de-chaussée bi. Ñëpp nag déggoon nañ ay yuuxu yu miti ya mu doon yuuxu, muy ay cris de douleur. Loolee moo taxoon nag ñu daal di woote. Lu am ba des rek mooy coow li daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Ne nañ nag autopsie ba rek la ñuy nekk nag di xaarandi. Ki nga xamante ne si ni nag mooy Farwa teg nañu ko loxo ngir les besoins de l'enquête, ndax it mooy premier suspect ba. Waaye nag dañ koy tegandi loxo rek di xaarandi fu mu enquête di mujjee, fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Lu am rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Mbokkente nu ci ba tey ci xibaar, ab benn waaye moom moomee nag doomu ministre la doon woowe boppam, wala boog mu naan surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall moo doon escroquer ay doomi aadama yu bari bari. Moom mbokkente noti nag deful lu dul naan waaw, naan moom doomu ministre la, ministre boo xamante ne si nag ca réñu kii di président Abdoulaye Wade la nekkoon. Ba pare it bu ñëwee ne la doomu ministre la, day ñëw it daane la na benn sëriñ bu mag a mag bu ma la mën a boole, bu mën a fructifier say affaire. Ci noonu bu ko gëmee mu jox la ab numéro boo xam ne ndeke moom ci jëmam moo ko moom, ne la nag sëriñ bi surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall la. Boo woowee sëriñ bi moom ngay jot, moom mooy changer voix, commencé di la digal ay bain mystique, ay càngat ak yu ni mel. Ci càngat yooyee sax naka ca la lay tegee sous emprise, maanaam nag ca lay naanee sa xel ma ba yow dootoo àndateeg sa sago, ba lu mu la laaj da nga koy def, lu mu la ni jox ma da nga koy jox. Ci noonee nag daal la lekk lu ëpp 61 millions ci ay victimes moom dañu ko mujjee piégé nag, teg nañu ko loxo sax ca bori Ouest Foire. SD moom moomee di ab jaaykatu oto dëkk fële ca région bu Matam, nee nañ it da doon demit ca boori Mali. Ca boori Mali daan na fa dem ci ab fausse identité bu mu doon utiliser it. Ali nee na nag 15 décembre la jël 87 foofee ca Bamako, te fekk na yow juddowul benn yoon ca Bamako. Ndaw sa mu njëkk ndax nag foofee ca Bamako la ko fekk, ne ko nag man ci famille bu aisée la bokk, fils d'ancien ministre la, ba pare it man am naa sëriñ bu ma la mën a booleel boo xamante ne si macha Allah bu la defaree lim lay defar rek sa entreprise bi ful lay def, daal di jëm ca kaw, dootul tàggatémbe, dootoo ca am benn problème. Ca noonee nag ndaw si daal di koy gëm ba nag daal di woo sëriñ ba mu woowee sëriñ ba mu jël baatam changé ko ne moom mooy sëriñ bi. Ca changé gam changé baat ba rek lekk na ci ndaw si koppar gu bare bare goo xamante ne si kenn mënulu ko wax, lu toll ci 61 968 250 francs lekk na ko ci ndaw si ak ay mbokki ndaw si, ndax ndaw si da ko présenté woon ay mbokkam ci ñàkk ànd ak xelam ko mu ñàkkoon ànd ak xelam. Fi mu ne nag BR di brigade de recherche bu Faidherbe ba teg nañu loxo charlatan bi, defeere ko ci vendredi devant le parquet pour charlatanisme, usurpation d'identité, Escroquerie au préjudice des dames TD ak ki nga xamante ne si mooy AS. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Coowal charlatanisme gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Mbokk internet yi, ba tey cay xibaar itam mbirim borom ñaari tur yi tamit kenn demul ñu des. Kii ñu condamné ko nag 7 at yi kaso, muy El Fay mi nga xamante ne si nag 40 ans lam di 40 at, nekkoon foofee ca Zac Mbao te kidnappé woon ka nga xamante ne si mooy xale bu góor bi am 15 ans. Kidnappé wu ko woon sax, daf ko séquestré woon, ndax it daal dafa ñëw ne ko nettoyel ma. Ca noonee nag mu ñëw di ko woon ay vidéo ay xale, naan ko sekk nag diw, sekk nag kii, sekk nag kii, ba pare it commencé di ko raay, di ko def ay acte à caractère sexuel, ba pare simmi tuba yu xale bi, commencé di sex awra xale bi. Loolee la ci jot a def, amul woon pénétration ndax xale ba dafa daw dem wax ko ay waajuram. Waajur yi nag ñoo daal di porte plainte. Waajur yi nag ba ñu ñëwee ànd ak dignité, laaju ñu benn dommage intérêt, waaye nag dañ ni que na yoon def liggéeyam. 7 at yi kaso la ñu ko nag fas yéene daan moom maçon bi le. Ab maçon la, mu ngi dëkk ca Zac Mbao, am 40 ans. Waaye nag mbokkente ni du tax loolee sax nag ab récidive la, maanaam nag yi mës nañu ko jàpp ci coow lu ni mel, te bi ñu ko ci jàppee 3 ati kaso la ñu ko tëjoon. Loole moo wundu nag ñu fas yéene waat ko tëj rek 7 ans de prison. Moom nag la mu wax mooy que ni nag tayu ko, waaw, dafa feebar, nañu ko bàyyi nag mu dem faju ji, ndax ay démon daal ñoo ko teg loxo. Loolee la wax nag, waaye daal kenn gëmu ko benn yoon. Jamono ji nag jël nañu ko daal di koy jàllale ca biir kaso ba, ndax présenté na excuse am, nee na nañ ko bàyyi mu dem faju ji, waaye nag kenn bàyyiwu ko mu génn benn yoon, nañ ko tëj ci kaso bi di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy fu mbir yi di mujjee, fu enquête bi di gën di avancé. Lu am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir ba mu gën a leer. Mbokk yi, ba tey sax nag ci xibaar Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, am na benn ku ñu fi daal di jam, benn agent de sécurité la ñu daal di poignardé. Ñetti yoon la ñu ko jam, ñetti jam-jam. Benn frère am moo ko daal di jam ci coowal cigarette bu ñu doon xëccoo, ab différend familial la. Waaw, ci wàllum cigarette rek moo daal di mujj ci musiba mbaba kumba bi fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ca quartier bu ñu naan Ngent, waaw, ca commune bu Thiès. Ab benn mécanicien mu agressé frère germain am, maanaam ku mu bokkal ndey, daal di koy def li nga xamante ne si mooy jam paaka, jamaat ko, jamaat ko, ngir lan? Ngir cigarette bu nga xamante ne si ñu ngi ko doon xëccoo. Ca noonee ba mu defee loolu ba pare nag, ca la daal di daw. À Doumbia moom di agent de sécurité en service ca université publique ba nag, dafa bett ki nga xamante ne si mooy frère cadet mécanicien lay liggéey, muy tox cigarette. Nee nañ nag face aux remontrances de son aîné, maanaam nag bi ko ki nga xamante ne si mooy mag ji di yeddee nan ko nag cigarette gi nga war a bàyyi, ñëpp a ngi doon wax naan dañ koy xëccoo, mais daf ko bett doon ko yedd nan ko déet, li ngay def nii baaxul ak yu ni mel. Ca noonee nag la waa ji daal di mber, muy mécanicien bi, yëkkati paaka bi rek daal di koy jam, jamaat ko ko, jamaat ko ko ba mu ñetti yoon rek daal di daw. Ca noonee nag la seen beneen frère daal di dem ca police ba, daal di présenté wu ne nag am na benn frère am bu ñu daal di jam. Ki nga xam ne mooy Doumbia nag ñu évacué ko ca l'hôpital régional bu Thiès. Personnel médical ba daal di constaté ñetti blessures yu profond yoo xamante ne si dañu ko mujjee bindal ak certificat médical incapacité temporaire de travail bu ITT bu 15 jours, 15 fan yu mu dul mën a liggéey. Ca noonee nag nee nañ témoignage yi ñu recueillir tamit ca voisin ba, maanaam voisinage ba, ñu dëkkandoo ya, lañ ca wax mooy que ni nag c'est Doumbia moom mi ab personne bu violent la, mooy kajam moom daal ku bëri xët-xët la, ku bëri fitna la, kuy mën a yee fitna la it. Nee nañ daal moom moomee day def li nga xamante ne si mooy use volet yeeg suus yeeg yu ni mel, yooyu yëpp daf koy def ba pare nag di semer terreur ci biir kër gi ak ci biir fi nga xamante ne si mooy famille ba. Loolee lañ nag daal di wax. Nañ nag fi mu ne ñu nga koy wër wër gu miti miti ngir fas yéene koo teg loxo. Ca wër gu miti ga ñu ko doon wër sax nag, ca la ñu ko fekk. Naam dematul woon seen kër, waaye nag ca fa muy liggéeyee mu ngi fa doon xëy, fa la ñu ko bettee. Ba ñu ko fa bettee nag, teg nañu ko loxo. Ba ñu ko fa tegee loxo it, jël ko daal di ko yóbbu ca police bu Ngante, defeere ko moom Seydou Doumbia au parquet, di ko toppee lan? Ñu ni coup et blessure volontaire par arme blanche bu entraîné ITT bu 15 jours. Mu def frère am placé nañu ko sous mandat de dépôt, di xaarandi rek la nga xamante ne si mooy jugement bi. Lu am rek daañu si ñëwaat ba mu gën a leer. Préavis de grève am na secteur public ak secteur santé bi. Ñoom ñooñu nag nee nañ daal daañu paralyser la nga xamante ne si ne nag mooy dëkk bi di le mois de février, maanaam nag dëkk bi daal lépp dina tàggatémbe, santé bi dootul yëngu, secteur public bi dootul yëngu ci mois de février bi. Dañuy daal fas yéene grève. Ñoom déposé nañ seen préavis de grève. Ñu ne nag.
Yëf yi daal, mbokk internet yi, noonu la ñu commencé, fas yéene commencé li nga xamante ne si mooy 2026 bi, ndax it la nga xamante ne si mooy doléance yu dense ya ba tey jii nii nga xamante ne si mu ngay laal secteur yu vitaux ya, kenn xoolu ko, kenn lijjantiwu ko. Bokk na nag ci li nga xamante ne si mooy indemnité de logement yi, question spécifique de l'indemnité de logement. Nee nañ nag gouvernement bi daf lancé woon ab décret bu nga xamante ne si signé na ko, te it fi mu ne nii daal gisuñu ci dara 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 dara. Kon daal la ñu fas yéene def daal mooy que ni nag fas yéene takku ba dëgër, daal di def la nga xamante ne si rek mooy la ñu doon bañ, muy nag grève. Préavis bi déposé na ko mois de février bi de, bu ca l'état waxul, bu ca président jugul wala gouvernement bi daal di cay jug, daañu paralyser la nga xamante ne si rek mooy secteur yooyu yëpp.
Mu ngoog mbokk yi, li ma fi seen ci xibaar ji leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Kevin May sax, Cheikh Tidiane, Fatoumata Maman, Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, Karim Touré depuis Paris la France, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ayta Loolu Masiré borom Ndam, Khadim Bamba Bamba Khadim, El Hadji Satou Ndaw, Oustaz Diop, ziar ak màggal bu wér. Mame Marie Faye mu ngi ba Maroc, Ndiémé Sène seen jaale Demba Sène, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Binet maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi bàyyi xel. Saliou Silla maa ngi lay ziar bu baax a baax. Talla Diop, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, Laxaat Diop, ziar ak màggal bu wér wér. Yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen bàyyi xel actualité ba ngi leen ci ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, accident yi bari na, rey it bari na, yal nañ Yàlla musal te dolli ñu sutura vraiment, parce que nag li ñuy dégg saa su ne rek lu bari la lool, te bu ñu sañoon it suñu borom rek daal di ñuy muccal ci li nga xamante ne si mooy musiba yi léegi nga xam ne ñu ngi koy dégg rek fépp fu nga xamante ne si rek ñu nga ko ca toll. Ba tax na nag yal na Yàlla dolli sutura, yal na Yàlla dolli xéewal mbokk internet yi, waaye it yal nañ Yàlla dolli sutura, muccal ñu te musal ñu ci musiba yeeg balaa yi nga xamante ne si ñu ngi koy dégg saa su ne. Sama doom baay Bassirou Samb, fàttewu ma la benn yoon. Ayta Lo, fàttewu ma ko benn yoon, waaye it Kevin mu ngi ba Paris, fàttewu ma ko. Karim Touré, Serigne Niang mu ngi ba Bambey, Yeli Fall sama xarit mu ngi ba Waalo, fàttewu ma leen benn yoon, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Pape Sow mu ngi ba Suède, ziar naa ko moom it bu baax a baax. Bu ko defee rek mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ba ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabbi. Mu ngoog mbokk yi, la ma leen ca wax rek, ku ci julli rek da nga ñaan suñu borom def jàmm ak salaam ci li nga xamante ne si mooy réew mi, te muccal ñu te musal ñu incha Allah rabbi. Bu ko defee rek ñun ñëpp ñu mën di ànd, réew mi di mën di naat. Bu ko defee rek ku ne di ci gis li nga xamante ne si mooy sa bopp. Nuyu naa leen, ziar leen, màggal leen, bind leen ma seen tur ci commentaire yi, seen sant ak dëkk ba nga xamante ne si yéen a nga fa. Bu fekkente ne yéen a ngi Sénégal, defal leen ma drapeau Sénégal. Bu dee yéen a ngi biti réew, defal leen ma drapeau biti réew ba nga xamante ne si rek yéen a nga fa. Bu ko defee ñu mën di leen nuyu, di leen gën di sargal, di leen gën di jaajëfal. Ay ca mu ngoog, jaa ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah.